Awma garaat, takkaluñ ma garaat. Man nit laa rek ku toog ci internet rek di kaf ak a foo ak a ambiance, foo ak ambiance. Mais lu dem ci wàllum justice, chaque jour dama leen koy wax, su ma ciy dem damay am demi mesure. Et xaj bi dina daaneel yi. Su ma ciy dem damay am demi mesure, damay am demi mesure, mais pas ma nekk si naan waaw wax nañ dëgg kay, Lisa dañ ko war a justice pour Lisa, justice pour Lisa. Sunu moroomu jigéen la, dëgg la, foofu laa yem. Mais duma ci xuus, duma wax jëkkëram lii, duma wax jëkkëram laa, duma wax jëkkëram lii, duma wax man. Donc yéen yooyu noonu du samay domaine. Pour te dire, yéen ñi may woo ay mbokk Lisa, xaw ma, wóoruma, wóoruma. Man daa am na ñu ma woo téléphone naan ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, ñu ne ma daa am benn cas bu ñu lay jox, cas bi Lisa xaw ma la nag lan moom jëkkëram. Loolu du sama domaine, du sama domaine. Woo ngeen ma, woo ngeen fuu, loolu du sama domaine. Pour te dire, pour sénégalais xam loolu, loolu du sama domaine. Man ci li may wax mooy ambiance réew mi, kaf. Man jànguma, kenn du ma saraxe. Jànguma waaye xale bu xam sama bopp laa. Jànguma waaye xale bu xam fu may teg sama tànk laa, parce que du ma nangu kenn di ma saraxe. Parce que da ngay taxaw fii wax fi, buñ la woowee, ñi doon la woo naan la waxal, ñoom ñooy croiser les bras, wala ñi la doon woo naan la waxal, wala ñi lay tàppateel, wala ñi lay déglu pour nga wax, ñoom ñooy taxaw encore une fois taxawee ne dafa bëri wax. Lu ñëw yoonam a ngi ci, lu ñëw mu dugg ci yoon. Man kenn du ma saraxe. Man Mame Ndiaye Savon, kenn du ma saraxe. Man conscience tranquille laay demee ci lépp. Bu cadre sama ambiance, cadre sama kaf, cadre sama dara, kenn du ma saraxe. Pour te dire, wóoruma ndax mbokk Lisa la, wóoruma ndax mbokk xale bu góor bi la, wool ma, parce que nit ñi ñu yor seen téléphone rek bëgg a xeexal nit, toog naan waaw Mame Ndiaye, ah, justice pour Lisa, justice pour la, justice pour Lisa. D'accord naa, Lisa yal na Yàlla ko niit, yal na ko Yàlla niit, yal na feeñ. Yaa ngi dégg? Mais damaa xuusul comme muñ ci yoxoy loo yoon na yoon def liggéeyam. Da ngeen a dégg ni dañ maa takkal garaat, wala da ngeen a dégg ni dañ maa fal, wala da ngeen a dégg ni damaa nekk police, wala da ngeen a dégg ni enquêteur laa. Man kenn du ma yóbbu kër yaama gi tax sama cante ba wax lu ma xam, def lu ma xam. Su ma tëddee nelaw, duma wax lu ma xamul, duma wax lu ma maîtriser wul. Lépp loo xam ne wax naa ko ci internet bii, dama koo maîtriser. Te yéen ñi may jox kaay, boo leen ma woowee di ma nettali, na nettali bi leer, ndax damay nettali waat, mais pas ay nettali dee naag dañ ko kidnappé. Kidnappé, police laa koy jébbal. Dafa rey nit, police laa koy jébbal. Dafa def lii, police laa ko jébbal. Man lenn rek laay wax: takk nañ ko, fase nañ ko, ñaareel ba daw na, ñaareel ba ñett na, ah, am na ku ñuy takk, yëgal leen sama yéenekaay. Mais ay yéenekaay, ay yéenekaay police dugguma ci. Man kenn du ma saraxe. Man police yi buñ may woo ci lu am maanaa lañ may woo, woo ma, ma tontu leen. Mais ay affaire yu ñàkk fayda yi, gis nga problème mu jàmbur, kenn du ma ci tëj. Problème mu jàmbur, procureur layoo ma ci procureur. Problème mu jàmbur, jàkkaarloo ma ci justice. Sama problème personnel lay jàkkaarloo ak justice. Donc yéen ñii nag di ma bëgg a saraxe nekk ci live yi, xaama yàbbi sama si ngom bi. Yéen ñi di ma bëgg a saraxe nekk ci live bi naan Mame Ndiaye Savon da cee war a wax, waaw, porteur de voix, porteur de voix dara, porteur de voix dara. Saraxew ma sama bopp. Nekkuma Pinkerton, nekkuma Pologne, nekkuma Mologne, nekkuma Espagne, nekkuma Italie, nekk Sénégal laa ne. Neex a jàpp, maa ngi ci digg ñànkatang bi, neex a jàpp, ràpp ràpp tëj, dugguma ci loolu. Yéen du ngeen ma saraxe, ndax gis nga tey ñi di la tàppateel naan la Mame Ndiaye réew mi yaa ci mën, suy naan café gi jar na 1 milliard 700 laay la. Boo amee problème, ñooy bokk ci ñiy yéeg ci panel yi naan dafa laqale, bu xëyee teg kafeem gi rek di naan, sonal nit ñi. Problème mu jàmm, laay laaxa illallah. Man mi toog birima ma ca benn baat be sama maam, bu ma waxee ren balaa maa waxati déwén. Waaye yéen du ngeen ma du dugal. Moi, j'ai conscience tranquille. Moi, j'ai conscience tranquille. Kenn du ma dugal ci benn basas, wala nga dugal ma ci benn bay de poude, wala nga dugal ma ci dara, xalaatuma ko. Yaa ngi dégg daba? Damaa toog démb ba tey sama téléphone bi di sonné, ñu may woo naan ma Mame Ndiaye, dañoo bëgg nga wax ci Lisa Tine. Ma ne la Lisa Tine nañu wax ak jëkkëram.
Ma ne leen loolu nanu woo police.
Waaw, ba ñuy jëkkëram la.
Waaw.
Ba ñuy takkante da nga nekkoon.
Ah, problème bi, est-ce que xam nga ni mu demee?
Déedéet.
Lisa Tine moo disparaître.
Nàmpal ma ci.
Dafa disparaître.
Waaw.
Ñii naan ci kër ji la, ñii naan ay mboqam la, ñii naan dañ ko génne, ñii naan dañ ko xabtal. Léegi loxoy yoon ñoo ko yor, yoon ne kirtim kaa bi teeku. Léegi ñoom dañ leen ne man dañ ma takkal garaat.
Waaw, dem ndékki ji, loolu moom du ma ci wax balaa ñu waa jël si.
Waaw, kon yow yaay bañ ñu jël si la, yow mi may jox kaay masama ak man ñii. Yaa ngi dégg? Lisa Tine, yàlla na ko Yàlla feeñal.
Mun na réer sax ànd ak.
Yàlla na ko Yàlla feeñal, feeñal ko ak xelam mu wér. Waaye pour man Maam Ndiaye Savon, kenn du ma saraxe. Man kenn du ma saraxe.
Justice mu ngi def liggéey.
Waaw, justice mooy def liggéeyam. Justice pour Lisa Tine, justice na def liggéeyam. Waaye dañoo yëg ni dañ maa jox auto justice, wala da ngeen a yëg ni dañ ma takkal garaat bi fii? Takkaluñ ma garaat, kenn du ma saraxe. Waa justice, yéen laay waxal pour ngeen déglu ma. Man Maam Ndiaye, xam nga lu ma toogee ci réew mi, ambiance ka foo reetaan. Su ma ambiancé lu ëpp, kooku woo ma ne ma tooñ nga ma, ma ne ko jéggal ma. Mu ne ma ah, li munu ma la jéggal, ma ne la demal jëlal oto nga dem cyber. Waa cyber woo ma, teg ma teg la. Ndax police yaayu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Buñ la porté plainte, boo demee da ngay toog, policier yi toog, ñu ne la lii ndax yaa ko def, nga ne defuma ko, wala nga avoué, ñu teg la ay daan. Yaa ngi dégg? Ñu teg la ay daan. Amul kenn ku may woo naan ma lii nga wax dugg na fi, génn fi, damay dem ak yow police. Ma ne la demal. Su ma la nee baal ma, nga ne ma non non, ma ne la demal, parce que wax ji du sori. Kenn du ma chantage. Ku yor sama vidéo du ma chantage. Lu ma wax nit du ma ci chantage, du ma joxe xaalis. Man bii munuma ko nii, nii rek laa mën. Du ma ko defee bii dugal bi laa mën, waaye munuma génne bi. Donc nag yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan ak yéen ñi may woo, woolee leen ma jàmm ak woowee ma ambiance ak takk bi ak sëy bi, ma traité cas boobu. Mais ay cas boo xam ne justice moo ko téye. Yaa ngi dégg? Am na démb ku ma woo ne ma Maam Ndiaye di xanaa yëgoo ni fee dañ faa rey benn kankurang, daa kor ko jaasi, mu kor ko jaas. Ma ne ko exi exi niil nañ, waaye duma ci wax.
Match nul.
Match nul.
1-1 kon.
Duma ci wax. Man lu jëm ci wàllum deret ak wàllum jaasi, wàllum justice, wàllum rayante, wàllum xeex, mattantey nopp, yóbbu tuñ, yóbbu bakkan, matt nit ba mos sa dagg dem ci sa gémmiñ, sama yoon nekku ci. Loolu da ngeen koy dem boole ji justice. Moi je parle, j'ai pas de justice. Pour encore une fois, moi je n'ai pas de justice.
Doo magistrat.
Duma magistrat, takkaluñ ma garaat.
Doo commissaire.
Layoowuma ak procureur. Lenn nag laa bëgg pour ngeen xam ko. Le problème qui se pose mooy yam leen fi ngeen war a yam. Sama maam moo ma doon wax ne ma yemal ci kuddu ñu roof la ci gay, yemal ci kuddu ñu roof ma ci gay. Sama maam dundatul, dee na, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Suñ ma musaan tudd ci internet bi mu jooy ba dëpp. Amatuma ku ma jooyle, amatuma ku ma ne Maam Njaay doomu nit ku yiw day def yëfi nit ku yiw. Soo toogee sa life bi, boo waree jaay jaayal, soo waree wax waxal, soo warta wax noppil. Amatuma ku ma conseiller loolu, ndax sama maam dee na, sama maam dee na. Su ma mësaana wax mu ne abal leen ma kol ma tontu, doomam yi ne ko doo tontu, du ci dal. Yaa ngi dégg? Suñ ma wusa wax dara mu dëppoo ay rongoñam, yuuxu, jooyo jooyo. Amatuma loolu. Maam Njaay tey dañ ko woo police, sama baay, sama maam jooy ba dëpp. Amatuma loolu. Wax fa dëgg Yàlla, bu leen ma saraxe. Jaaykatu diw laa, lu ma wax damay fen. Diw laay jaay, saabu, crème de visage, lèvre rose, savon de visage, gommage ak cukkuli njaajaan njaajaan sere. Maa ngi waaj a di créer benn diw boo xam ne cukkuli njaajaan njaajaan sere, njaw cukkuli njaajaan njaajaan sere. Lii laa toggee ci réew mi. Bu leen ma indil problème. Dama am doom ju mag, te sama doom ju commencé naa xam àddina, ndax faatu démb moo ma doon liiral. Lépp lu ñu wax mu liir, li bon mu supprimer. Sama doom day liir, day écrit. Bu leen ma indil ay jafe-jafe àddina ak ay problème mu àddina ak ay maja-mbaja àddina, taluma ko. Man ak ambianceur laa rek bu toog fii, bu xëy sañ sa ba jekk, takk ay kiyoom yi, takk ay jaarom yi gën a rafet, sol bu dem bi gën a rafet, takk ay takkaayam, ñëw toog fii, dof buy wax laa.
Te Yàlla topp la dara.
Kenn topp ma ci dara. Te ni ngeen di def ba justice bàyyi ma xel, daan ne dof bi li muy wax dafa bari, nañ ko woo. Te buñ ma woowee teg ma, Teg nañu koo xam ne xamul ay toog.
Buñ la woowee sax sa kayitu dof bi la caaro.
Waaw, yaa ngi dégg, jaar naa refendari mbaaw, jaar naa fan pikiir nañ ma, jox nañ ma këyitu dof. Buñ ma woowee teg nit ki fu mu xamut, buñ ma pinee teg ma fu ma warta xam, te buñ ma pinee dinañ pini ku gëmmentu, ndax damay nelaw. Man ku ma pini pini ku gëmmentu. Laataa ñu fay nekk naan bàyyi leen ko, Ñoxor Njaay dugg na fii, nañ ko àtte, nañ ko def ni àtte, nañ ko def ni, fekk na ma nelaw ba yandoor. Ñooñu dañ maa wàññi samay vacances ak samay këyitu nelaw yi ma war a fay, samay boru nelaw lañ may fayal. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, ñëw leen ñu ambiance, ñëw leen ñu kaf. Fatim Tin, Kumba Tin, Demba Tin, Seex Tin, jëkkëram Moodu Tin, famille Tin, nañu dem ca tineen ya. Aw ma ay problème, aw ma jafe-jafe àddina, bu leen may indil ay jafe-jafe àddina. Moodu Tin moomu su dooroon jabar ji ba jabar ji xulle, bu boobaa boobu maa koy atte. Su takkoon ñaareel maa koy atte. Lu mu takk wala dara mu def jabaram man maay atte. Waaye comme tin tineen la, nañu dem ci na dem ci famille tineen, ngeen wootante dem justice, ñu wërali leen seen doom. Du fii ngeen koy wëre, gisuma kenn. Xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu juddoo, xaw ma fu mu yaroo, xaw ma ay mbokkam. Bu leen ma woowati téléphone. Lii moom maa leen ko wax. Dégg nañ may wax waxu kaa rek da baax, ñi foog ni ci kaa yi laay focus. Waaw, man jaaykatu diw ak saabu bu demee bay focus ci kaa, xanaa kooku nag moom das na koy nokk.
Démb sax tànn kaa dañ doon noppal.
Waa.
Maa la waroon jox te joxuma la.
Yaa ma waroon jox te joxoo ma, te bu may joppalu kenn du ma jox. Sama téléphone bi daal vidéo laa doon def, dindi ko pour sinap bi ñëw. Téléphone bi naan kar kar kar, allo Mame Ndiaye, man la ma cousine kinin kin tingeen ting Ziza ting. Ma ne ko lu xew? Mu ne dañoo bëgg nga wax ci kaa. Ma ne ko dem leen ca famille tingeen, comme fexe ngeen ba sant tin, dem leen ca famille tingeen, ñu teg leen, teg leen, teg justice, ñu àtte leen. Duma justice, aw ma këyit, signé wu ma, taqaluñ ma garaat. Lii laa leen doon jàllale. Lisa Tine, yàlla na ko Yàlla feeñal nit ko. Lii de laa ko mënal, ñaanal ko. Bu guddee nag dinaa ko dugal xër wa, julli juróom-ñaari ràq, wérdil ko salaatal ala naw nabi. Su ma ko defaree loolu, yéene ko ko, may ko ko, daan ne ko fu mu nekk.
Boo ko ba jinne ji ñëw song.
Song boorul sax, xamoo ay affaire jinne la.
Dangaa julli ñaan te bañ a xël.
Bàyyi ma julli ñaanal ko Yàlla. Yaa ngi dégg, naa julli ñaanal ko, wérdal ko. Lii laa séq ak yéen. Waaye pour man ma toog fii, laa ilaaha illallah, kenn du ma sarax. Ma toog rek naan Lisa Tine dafa war a génn. Lu may wax.
Oto bu ñuul bi ñëw.
Ñu ñëw ne ma Lisa Tine fu mu ne, may làqi daadaa, wala may wax ay bares, ah, wala may wax ay waxi dof, wala naan attestation lañ ma jox. Sollicitation sax duñ ma ko jox. Pour te dire, yéen ñi xamul nii, man maa leen jox loolu pour yéen la mbokk Lisa Tine. Xaw ma ndax yéen a ma woo. Man daal woo ngee ñu bari, woo nañ ma ñeenti nit ba pare. Bi ñu paree woo nañ fu naan ko dañoo bëgg Maam Ndiaye wax ci waxi litaatam. Fu ne leen bàyyi leen jàmbur kii talut yi, maa ko ëppi problème 100 000 yoon. Yàlla na ko Yàlla nit te feeñal ko. Bu ma kenn dugal ci ay problème, jafe-jafe àddina, naqar, faju àddina, dem ak ñëw, yéeg ak ñëw, taluma ko. Sama papa màgget la, mama Sekk Touba Couture la mënoon mënatu ko. Lii rek laa waxoon naa leen ko yéene pour ngeen xam ko. Tubaarikàlla, macha Allah. Bu ko defee ñu daat ci jaaraale, daat cay ambiance aale, daat di leen nuyuwaale rek, tatagal leen. Kaay fii laa koy joxee, waaye du ay kaawu justice. Kaa bu xasa dem ci justice, bu leen ma ko nàmpal, na leer. Kaa bu waa justice xasa yor ngeen nàmpal leen ko, bu leen ma ko nàmpal, ndax duma ci wax. Man kaawu fen feneen yii rek laay nàmpal. Ay takk na ko, fase na ko, dem na, ñëw na, kaay fii, lii la aaw ba wax, ñaareel ba lii la wax, ma ziise tàppe daan na leen jox naa victoire kële. Wax fa dëgg Yàlla, lii laa am ci lu may wax.
Ñaareel sax boo amee jom danga ko war a
Duma ko bàyyi. Pour lan ma koy bàyyi? Sama maam moo doon wax naan ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Lu ñëw ci internet bii dama ciy taq rip, taq rip laay def. Waaye ay affaire problème mu àddina, jafe-jafe àddina, yooyu laa du dugg. Yooyu moom duma ci dugg. Pour te dire, yéen ñi xamul, dama gëmee tuwaale sax. Wax fu dëgg Yàlla, nelaw naa ni yeew, waaye doylu ma ay nelaw. Léegi bu ko defee ma leen di nuyuwaat, di kaf ak yéen, di reetaan ak yéen, te di leen tatagal, di leen wax je t'aime fort, I love you, I don't me. Yaa ngi dégg, Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne leen carrément kontaan naa ci yéen, kontaan naa ci internet bi. Yaa ngi dégg, réew mi nag daanu na, ay wax de satu fi. Man de damaa foogoon ni bayre bi ci man la yem, ndekete Fatou Diaw dëbb na réew mi. Jox ma sa loxo, nuyu ma.
War naa la yaaral fa seen classe.
Laa ilaaha illallah. Ewaay ndaw Samba, Sams Sams da baax, lii daa baax de.
Waaw, Sams di ko war a yóbbu.
Sams.
SDA nag protéger ko xale yi.
Waaw, fee laa ko yóbbu. Nee leen ma Maam Ndiaye yaa sonn. Mbaaco Ndiaye ko wax Zal Mbaye, waaye nee leen ma Maam Ndiaye Sabo, bindal leen ma Maam Ndiaye yaa sonn. Tubaarikàlla maasàllaa, Maam Ndiaye yaa sonn rek laa bëgg a dégg, man maa sonn. Eh waay ndaw Samba, Fatou Jaw de jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, fara jaw ma jaw xool. Tubaarikàlla maasàllaa, dëbb na réew mi ba mel ni agneau vert. Bayre bi musuma ko gis. Xale yi bàyyi leen bu ñu nee bayre rek ngeen dem ci sëriñ. Xale yi bàyyi leen bu ñu nee bayre rek ngeen waaxu ci sëriñ ne ko bindal ma, bindal ma livre, mu bind livre nga sangu, dem def ca suufu marché wala nga def ca suufu jumaa. Xale yi bàyyi leen bayre, bayre baaxul. Tubaarikàlla, bayre naturel musuma gis loolu. Xale yi xam nga la lañ taamu da baax. Ba ma nekkee xale dama daan dem di wuti bayre, bëgg a siiw, di fecc, bëgg bayre. Damay dem ci sëriñ bu ñu gën a jege sunu koñ rek, jox ko benn 60, mu bindal ma livre ne ma dama wuti suufu jumaa ak suufu marché. Jumaa ak marché ku leen gën a siiw? Mu ne ma jaxase ko nga sangoo ko. Waaye nee naa la bayre boobu wóorul. Tubaarikàlla macha Allah, xam nga ban bayre wóor? Naturel, effet naturel, bayre naturel. Musuma gis lu muy mel. Fatou Diaw de, barke Seydina Muhammad Rasulullah, li Youssou Ndour naan lii sax bu fi yamoon sax mu neex.
Sëñ fee bañ a yem nag.
Bànneex bu rëy bi ngeen ma bettee. Tubaarikàlla macha Allah, xale bi daal yàlla na ko Yàlla lafal cat, sàmm ko, aar ko, yiir ko ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa.